Li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur xëy wàllu yoon ak kilifa yi fi nekkoon ni ministre ci nguuru président Sall ca yoon bëgg a leerlu seeni mbir ba sàkku Assemblée nationale mu muri seen kiiraay. Yéenekaay bi ne tey la assemblée dugg ci géew bi ak ndajeem bureau penc mi mu woote ngir xibaar leen fànn woowee. Bokk na ci ministre yi loolee soxal nag Moustapha Diop, naka noonu Mouhamadou Mansour Faye. Moom Mouhamadou Mansour Faye ci yéenekaay bi di Source A weddi ba mu set wicc ci tuuma yi ñeel wàllu ceeb beeg njëndin wi. Moom daa jàpp ne kenn ci vérificateur Cour des comptes yu mu njortal ak ger ak jegeyanto nguur gi moo daal di wëlbati mbir, waaye la mu wax ak na mu ko bindee ak na mu ko tegtalee dara amu ca. Lu ñeel kër gi di ANAMO, Agence nationale maison de l'outil, moom Observateur ne daaf ba dugal nañu ko prison. Fournisseur yi ñoom daal di teg caution wu xaaju milliard. Dañuy des ak càmbaru koppari askanu Sénégal ci jamonoy xeex ak jàngoro coronavirus ak nanu ko yore woon. Le Quotidien wax ci wàllu ceeb bi ak anam yenu ko jëndee woon. Yéeni kaay bi ne yoon dogal na ay mandat dépôt muy njëkk, maanaam ñenn ñu nu sërëxal ci kaso bi ak ñeneen ñu nu takkali lam di bracelet électronique, ñu dellu seeni dëkkuwaay. Càcc ga woon ca Trésor public bu Sénégal, Libération xëy ak yi mu gis ne lu yéeme la ci enquête bi feeñal ko, muy ne ngoonuk càcc googee kuñ naan Maalaw xam loolu bërëb ya moo doon gindi ci téléphone bi Mokhtar Sall moom tëbboon dugg ca bërëb ba doon ko wax ordinateur ya bu ca nekk fa mu nekk fa mu placé wu ci deuxième étage. Moom Maalaw sax boori 5 heures du matin moo jaar akub moto jël si ordinateur ya, ginnaaw si la fay portable am injoignable, kenn mënatu kaa jot. 24,000 nag la daal di fay kii di Mokhtar Sall ngir mu defal ko liggéey bu bon boobee di sàccum ordinateur yi. Yéene kaay bi ne ba fa muy mujj, bu nu sukkandikoo ci enquête bi, dàqul xalaatu kon ay waay yoo xamante ni daa am lu nuy nëbb waral ñu sàcc lu yooyu ordinateur ci Trésor public bu Sénégal. Thierno Alassane Sall moom jiital République des valeurs la mu xalaat ak tolluwaay réew mi nëbbu ca dara. Yéene kaay bi di L'Info ne tableau bu ñuul kukk la peintural ñi fi ne, donte mu ne ña ci jiite am na ci ñu nu nangul xereñ ci wàllu finance ak yeneen. Mu ne nanu yore réew meeg dogal yenu jël ak jéego yu ñu teg dafa gën a nësaxal Sénégal. Ba tey ci L'Info, moom sëñ Sall ne njiit yi fi ne mënunu, bari nañu wax, soxor nañu ca nag. Mu ne foo gis ku tële la muy mottali ko mooy wax ju bari. Crise yi, Thierno Alassane Sall ne fu ne ci napp mi, secteur bâtiment bi, secteur carrière yi akuk dàqe ñeeli liggéeykat ba noppi dugal fa seeni nit. Ci Source A mu ne moom sëñ Sall xam na entreprise boo xamante ni directeur général ba dafa jël xaritam, jël gelam, jël garde corps am ba noppi jox leen ndàmpaay yi dun di indemnité. Thierno Alassane Sall ne pare na nag ak débat ak ñoom ci làkk yëpp ak diwaan yëpp fu nu ko soxlaa Sénégal. Coow ca Grand Théâtre ak directeur général bi di Serigne Fall Gueye mi fa bëgg a jële ca fa mu sancee soxna si di Rama Atta Gaye, présidente association Senafrique. Ci Source A, soxna si ne daf leen fa dàqee ca wéeru ko ci benn bu kayit, ginnaaw si mu sàkku ci moom mu doon liggéeykat, maanaam employé ca Grand Théâtre, mu lànkal ko ko. Directeur général bi ne demewul noonee ndax dogal yi beraluñ ko ko moom dong, négocier nañ ak partenaires yi. Misaal gi mooy restaurant Oasis am nañ ca léegi 25%, terrain ba ca wet ga 35%. Soxna si mu ne ko comme doo fay ndox, doo fay courant, fayal sax xanaa lu yaas bi, mu lànk. Loolee moo waral dogal bi. Réero it ca Institut de technologie alimentaire ITA. Enquête yéene kaay ne liggéeykat ya fa, directeur général bi la ñu tuumaal wàllu beral loxoy ay xaritam, bloqué liggéey ba ci wàllu recherche yi. Liggéeykat yi dem ba ne la fa nekkoon sax ci wàllu yorin moo gën fuuf lii fi ne jamono yi. Dañuy dem ci las ngir dalal la ni xeluk yenn ci borom kër ak état bi nu ne génne nu lu ëpp 1 milliard ngir xar doy ci daral yi ci tabaski gi. Laaj bi kay mooy ana ban xaalis a koy jënd. Wàllu koom-koom diggante nguuru Sénégal ak FMI, L'Indépendant ne Sénégal réussir na plaidoyer, maanaam yey nanu FMI. Yéene kaay bi cim ndaje mu ne diggante délégation Sénégal ak soxna si jiite FMI, moom soxna si rafetlu na bu baax yeesal yi ak jéego yi Sénégal def ci wàllu yorin wu sell ak leeraange ñeel koppari askan wi. Mu doon waxtaan wu tegu ci waxtaan yeneen ñu sumb booba ak léegi ngir rek xool geneen jëmu gu nuy jox jëflante bi diggante Sénégal ak FMI. Alassane Dramane Ouattara moom ban jëmu la bëgg a jox Côte d'Ivoire? Sur Quotidien ne dindi nañ fa ci présidentielle ba kenn ci mbër yi di Tidiane Thiam, yoon moo ko dindi ne du Ivoirien. Yéene kaay bi ne nan def ndànk de, ndax diggante ivoirité ak apatride di ko amul dëkk bu mu fekk baax la woon mun na jur marde ims na woon. Laas moom ci gàttal jàpp ne Ouattara ay almet lay fooye jamono yi ci Côte d'Ivoire.
Soumari.